Toll wala boog loo ci mujjee xam?
Bon, dossier bi, xam nga, su procureur bu nekkoon sama xarit, peut-être ma wax la fu mu toll.
Waay.
Dossier baa ngi fa ba ngi mu ngi ci juge d'instruction. Mu ngi moom tamit lijjanti di yël di yër, di xool. Ci yër bi mooy mu ngi xóotal enquête bi, mu ngi vérifier luñ ko jox, xool ndax mat na pour mu yem ci. Xam naa du ci yem, day dem uti leneen. Donc ci uti leneen bi mën na jur convocation, ci uti leneen bi mën na jur dégluwaat ñeneen ñoo xamante ni jotoon nañ leen déglu. Ci yër bi également leneen mën na ci juddu, lu ñu tuddee perquisition. C'est-à-dire que tey mën na jékki-jékki rek dem ci appartement bi tey tey. Mën na xëy rek jékki-jékki rek ñëw ci appartement bi def benn visite inopinée. Inopinée mooy.
Xanaa loolu mooy expliquer kon li ma dégg ñu ne appartement ba daanaka fonctionné tul.
Non, kenn Kan du fa ne. C'est-à-dire crime fu mu am, juge bi mooy ordonné nañ ko utiliser waat. C'est-à-dire même bu doon resto su dancing supposons, dañ koy tëj. Bu doon dancing, pour nga comprendre, dañ koy tëj. Ki koy tëj, kuy ordonné ñu tëj ko, justice la. Justice boobu da nga comprendre nit ki mooy le juge d'instruction. Parce que dans tout, ci moment bu nekk, à tout moment mun na ko soxla, à tout moment, parce que tey bu fekkente ni crime dafa am ci benn lieu, espace, alors ñu rey fa ay nit wala ñu rey fa nit, donc nga ñëw, bu fekkee dafa war a def reconstitution des faits, yow boo soppee ba modifier Bërëb bi moom de du am lu mu bëggoon.
bërëb bi.
Bu fekkente dafa jàpp ki jàpp ne ki jàpp ne moom moo def mbir mi, kooku bu ko waxaatee léegi ñëwal defaat comme ni nga defoon ba rey kii, mais su boobaa bu ñu soppee environnement bi, li ñu tuddee cadre de vie bi, su boobaa du ko mën expliquer réellement et su boobaa day des. Mooy tax maintenant li amoon procès Adji Sarr, l'affaire Ousmane Sonko Adji Sarr, Sweet Beauté waruñ ko woon laal, c'est-à-dire que mënoo ko modifier. Yow ñu ngi pareeguñu, après nga ñëw modifier ba lu meloon, ñi fa yàggoon a romb sax bu ñu fa rombaatee dañuy gis na noo di fii. Donc waroo ko soppi, modification bi waroo ko modifier tant que pare woon. Donc mais dañ ko modifier. Léegi nag fii également appartement la, donc c'est à usage d'habitation. Certes loolu lu ñuy waxtaan ak borom appartement bi, borom immeuble bi, xamal ko ne yoon moom lii bu amee kenn du fi dëkk. Donc ça veut dire que jamono ji kenn dëkku fa. Di nit dina fa dëkk nag bu fekkente ni justice daf leen ne jël leen. Léegi mën ngeen fi indi ku leen neex mu dëkk fi, mais tant que waxu ko kenn du fa dëkk. Donc appartement bi dañ koy tëj. Tëj boobu noonu du caabi ji du nekk lu ñuy jox ki nga xamante ni moom mooy borom kër gi. Certes yaa ko moom, waaye nag état moom lépp. C'est-à-dire que tey bu ñëwee sa kër fii, bu ko neexee da lay génnee ci biti, nga jox ko caabi yëpp, nga taxaw xaar mu lijjanti lu muy def. Loolu la ñuy tuddee perquisition. Te bu dee dañuy wër même sa armoire bi gën a nekk secret ci yow, nga dugal fa say caabi mallette, dañuy ñëw fu ñu bëgg a dugg dañu fay dugg. Loolu amoo choix. Loolu mooy perquisition, parce que mandat la, mandat de perquisition. Justice, juge d'instruction jox ko ay nit ñu leen demal ma kër Mansour, fépp fuye leen ma fépp, yëkkati leen matelas yi, dañ koy yëkkati. Même sa soxna bu rangé woon lal bi, lal ko ba mu rafet, mu def ci ay affaire am. Buñ ko bu juge bi waxee ne boo leen demee na ngeen xool ci suufu lal bi, dañuy yëkkati lal bi xool ci suuf. Ñoom lu ñu ko sant dañuy def, mais lu ñu ko santul du ko def.
Du ko def.
Donc même loolu boo bëggee boo opposé woo, buñ la bëgguloon jàpp yóbbu sax, dañ lay jàpp yóbbu la ndax opposition bi nga def, parce que c'est loolu la ñu mën na dem ba jur outrage à agent dépositaire de fonction publique. Donc li nga xam nga mën nga dem ba aussi nga ñu ne la refus d'obtempérer, mooy yow dañoo ñëw pour def suñu liggéey nga ne du fi am, te ñun dañoo sant ay ndaw procureur la, kon ñun dañ lay yóbbu procureur bi ñu sant won ko ne yow dañoo ñëw di liggéey nga ne du fi am. Ci boobaa loolu daan la.
Ok, ci foofu dama dégg ci weekend bi ñoo xam ne ñu ngi, wala boog sax vendredi bi, ñoo xam ne ñu ngi wax Nabou Leye na mu nekkee guddim gu njëkk, ñaareelu guddim nangam. Information yooyu fan lay jaaree pour génn?
Non, dëgg la.
Ah bon?
Ah.
Nabou daa am ñu mu waxal.
Ah, day wax ak yaayam. Bu bëggoon wax ak man day wax ak man. Yoon moo ko may.
Pourtant man bi ma ko déggee dama ne mel ni est-ce que dëgg?
Non, C'est que dafa am ñaar. Mën nga communiquer bu fekkente ni juge bi bëgg na ko. Bu fekkente ni wax nangu na. Parce que bu fekkente ni leer na juge bi ne buñ la naree bàyyi ngay woote ci biti, Ñooñu ngay woo, le fait que ngay dégganteeg ñoom mun na ko yàqal enquête am bu muy def ëllëg.
Liggéeyam,
Dina la interdire toute communication extérieure, dina la interdire visite, kenn du la seeti. Doo am permis de visite, doo am également lu ñu tuddee unité appel, maanaam doo mën a taxaw ñu woo nga woote. Donc amoo benn communication, amoo benn relation ak ci biti. Muy sa yaay, muy sa xarit yi, muy sa dëkkandoo yi, muy koo mën a ku mu mën a doon sa xarit yi. Léegi bu fekkente ne juge bi jàpp na ne boo wootee ci biti yàqul dara, wala mun même bu dee da ngay woote, mën na la may nga woo sa yaay, nga dégganteeg sa doom wala sa jëkkër, ainsi de suite, ñi nga jàpp ne ñii ñi la jege la, loolu mën nañ la ko may. Mais nekkul lu obligatoire. Mu bu ñu la ko mayee aussi dafa am temps, c'est-à-dire que doo fi nekk nga dugg ligne une heure de temps rek di wax, déedéet, dafa am benn temps délai, ñu ne la boo commencé nii balaa nii da ngay arrêté. Léegi boo paree, ki lay surveiller, agent bi, moom day jël téléphone bi récupérer ko, parce que moom dañ koy sant ba pare ne ko accordel ko 5 minutes wala mu dépassé 10 minutes. Donc doo ko dépassé, doo ko manqué, nga woote ki ngay woo, nga pare si. Léegi kooku moom bu paree, même boo coupé, kooku bu la wooyee du la jot. Donc loolu normal la. Léegi nag prison sans nga dem fa, ku ñu toppee lu mel nii, xam nga ne di nga am lu ñu tuddee déni. Déni mooy di nga taxaw moment boo xamante ni da ngay naan: mais attends, réellement fi ma nekk nii prison la, est-ce que kaso la? Est-ce que man mii nekkoon, man mii diw?
Surtout booy doog a ñëw bees.
Voilà, est-ce que man mii diw réellement man maa nekk ci diggante loxo yoon quoi?
Ñu may limiter.
Là loolu la, les questionnements yooyu, auto questionnement boobu ngay def, loolu la ñuy tuddee déni. Da ngay dem ba nga xam ne yow la, mais da nga naan doo gëm ne yow la.
Ah oui, doo ko bëgg.
De mooy waral des fois nit ki nekk ci fitna, nekk ci naxar, muy reetaan. Et après da ngay jàpp ne kii dafay reetaan parce que amul benn stress, mais reetaan boobu noonu dafa am lu koy waxloo ci xel ba naan ko: pourtant yow la de. Pourtant yaa ngi fi de.
Muy weddiwante.
Muy weddiwaat boppam. Après muy reetaan, muy sourire. Am na nit ñoo xamante ni bu ñu nekkee ci genre yooyu, loolu la ñu ne. Léegi déni boobu boo ko rombee, da ngay ñëw ci beneen phase, phase bu tudd lu ñu tuddee regret. Mu ginnaaw bi nga xamee ne pourtant yow la, sax xel bi naan pourtant yow la de. Léegi da ngay am fa, da ngay nekk ci phase regret, mooy lii de rëccu naa ko.
Di rëccu li ma def.
Lu noonu wala rëccu naa bu dee def naa, rëccu naa li tax ma def. Rëccu naa li tax également li yëpp mu am, bu dee da nga ci laale, rëccu naa lu ma ci laale. Loolu mooy rëccu bi. Mais après boo rombee rëccu doyul, da ngay dem ci phase acceptation. Mooy da ngay nangu ne yaa ngi ci kaso bi, d'accord, loolu nattu la, nga bu la neexee nga jàppee ko nattu pour boo bëggee noppalu, nga accepter ne aussi que ne luñ la indi ak luñ lay toppee yëpp nattu Yàlla la wala destin la. Léegi da ngay accepter ne déjà tu es en prison, sa xel bi au moins nga mun nelaw. Mais ñetti phase yi, ñaari phase yi boo ko dépassé wul, mooy faral ne doo nelaw, ngay xalaat. Parce que da nga naan: man maa ngi fii, lu ma fi indi nu mu sérieux, man ñaatal at laa fi risqué, bu fekkente ni kuy àtte moom wax na ne man maa def, man sama dund fan lay mujjee?
Surtout bu dee cas bi xam ne ci wax day bëri.
Léegi question yooyu moo lay d'abord sonal. Waxuma la question société bi de. Mais question yooyu nga xamante ni bu ñu àttee, loolu lu mu lay ñu ngi ci xamulee te xamaloo fay mujjee, question yooyu moo lay sonal. Parce que société bi dans tous les cas am na ci moom xalaat bu mu am ci yow. Léegi nag dafa am société bi ci biir ñoo xam ne dañoo diviser wu ci loolu. Am na ñoo xamante ni ba léegi gëmuñu, dañoo gëm ne moom yoonam nekku ci. Am na ñu gëm loolu, mais am na ñoo xamante ni gëm nañu ne moom bokk na ci même bu deful. Dégg nag société bi divisé ci loolu, moom loolu mën na ko tarauder plus tard. Mais lu koy ëppal di déranger mooy lii yëpp li ko waral ñu tudd ma ci ak man fan lay mujjee. Léegi acceptation bi mooy d'accord, donc man je suis détenu, man dañ maa jàpp, lu ñu may toppee, ainsi de suite, complicité d'assassinat, lan laa ci mën a jëlee? Léegi bu fekkente ni dañ maa tëj, et après sama àdduna lan la, fan lay mujjee? Léegi loolu ngay accepter fait yooyu, réalité boobu nga war a léegi nag nangu ne da nga nekk ci monde carcéral, ne ko sa kër li nga sañoon def bu doon 10, jàppal ne 0,5 sax ci li nga am ci liberté amuloo ko ci liberté. Parce que liberté bi nga am mooy mu ngi yem sa chambre ak sa cour, sa chambre ak sa cour. Yow mi nga xamante ni da ngaa nekkoon Fu la neex nga dem Sénégal. Chaque jour ñu lay nga am nga nekk ci série, ñu lay fi ñu lay dana kaa ñu dem tourner fii. Nga bu la neexee nga tëdd minuit, kenn du la wax ne kaay nelawal. Bu la neexee nga dugg sa néeg 4 heures du matin, kenn du la wax foo jógee woon wala foo dugg. Léegi nag ñu ne la am na heure yoo xamante ni mooy heure tëdd, heure cours, ak heure téléphone, ak heure lekk, ak heure bi nga xamante ne ngay songu. Te loolu yëpp fi nga koy def, boo doon xool matul ni ñu tuddee soriwul, maanaam ci benn espace la.
ci diggante bu xat
Benn diggante néeg, diggante cour, diggante néeg, diggante cour. Ci loolu yëpp ci benn centre boo xamante ni rëyul. Léegi nga war ci évoluer, war ci nekk di ci yeewu matin, midi, soir, lundi, dimanche, guddi, bëccëg nga war ci nekk. Mais nekk bi xamuloo kañ la lay jeex. Donc loolu yëpp mënul nekk sa xel. Mënul nga ngay tranquille. Léegi nag bu la Yàlla dimbalee, après ngay dem ba di commencer nelaw. Mais bu la Yàlla dimbalewul dëgg, da ngay gis ne yow mën nga dem ba nga am lu ñuy tuddee dépression. Mooy xalaat bi day bëri ba yow da ngay am problème, c'est-à-dire que da ngay dem ba brouillé. Ngay jékki-jékki ku la gis naa: mais attends, est-ce que kii la, kii mooy soxna si ma doon gis ci télé bi wala nii? Parce que nit nga et lu la habité ci esprit dafa diis.
Mais kon dafa mel ni kaso ay fanam yu njëkk moo gën a metti.
Moo gën a métti, sëñ bi. Yow bu dee daan nga dem vacances, wala xale yi di dem vacances seeni maam, bu ñu demee vacances, fan bu njëkk bi bu ñu gisulee seen yaay dañuy jooy.
Waay waay.
Dañuy jooy, di jooy, di jooy. Ok, jooy bi mooy dañ la séparer d'abord. Koo xamante ni moom nga xam. Ñëpp la foo xamante ni milieu bi miinuloo leen, xamuloo leen, même bu dee sa maam moo fa nekk, mais xamuloo ko, miinoo ko. Léegi nga sa yaay bàyyi la fa ak sa papa, ñu ñibbisi. Ñibbisi boobu, premier jour bi da ngay jooy, bu ñu la joxee lekk, yenn xale yi doo lekk. Mais boo yeewoo, plus que ngay tàmm, da ngay dem ba tàmm. Boo tàmmee sax da ngay dem non non non, da ngay naan: ah, xale bi léegi miin na. Man am naa benn jarbaat boo xamante ni bu dee dafa nekk fii, boo ko joxee lépp loo ko jox lu dul ay bonbon, ay affaire de nu mu tudd sax, affaire de lekkantu mburu yi, du ko lekk. C'est-à-dire que lépp loo ko jox lu dul loolu buggul. Mais bu mu demee vacances, sëñ bi, lu mu doon bañ yëpp fan yu njëkk yi, d'accord, doon bañ, mais léegi boo ko joxee mburu sax naan: non non, je veux pas. Donc pour dire day dem, voilà. Te fan yu njëkk yi da doon jooy, di yuuxu: damay ñibbi, sama yaay, sama papa, ainsi de suite. Mais léegi tey boo ko naan kaay ñibbi sax, naan la: non, je reste ici. Donc pour wan la ne ñoonu ñu xale bi di nekkee mu am lu ko métti, comme quoi yaayam nekku fi, papam nekku fi, parce que loolu mooy instinct am. Mais aussi ku nekk prison aussi, balaa muy nangu ne moom mu ngi ci prison bi, ba nangu ne moom dafay dund dundinu ku ñu jàpp ci kaso, loolu balaa mu koy traversé, dafay métti, dafay doon lu métti ci moom. Loolu c'est naturel, parce que boo jógee fii dem fële, étape de liberté à une étape de restriction, ala kulli haal mu nekk lu lay maay loo.
Ok, bu ñu jógee foofu dañuy dem direct ci Assemblée nationale. Daanaka depuis si mat ci suba ba léegi yéen a ngi gis direct yi nga xamante ni 313 digital mu ngi koy def.